Dégtal reportage bu gànjaru, demal leen ba région de Thiès, département de Tivaouane, commune de Pambal.
La ilaha illallah ya borom jaam rijaalo la ilaha.
Buñ ne Pambal, xel dina dem ci jaar-jaar yu tar yu fa taalibe yi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yi nga xam ne ñu ngi leen gën a xamee ci turu Yàlla Yàlla jànkonteeloon. Tartar yooyu leen nag ñi ngi ko séqoon ak seeni mbokk ngir dañoo njortoon ne ñii moom sànku nañ. Mu metti woon lool, taroon lool, waaye tey jii wuute na ak booba. Ndaw ña màgg nañu, xam-xàmmee Yàlla dogalit ñu di kilifa, nattoo di kerkeraani lawliya, ku weddi laajal xayrul anbiya.
Bi ñu dajee, ñu ngi dajee ci benn daayira. Ba ñu dajee ci daayira ba, maanaam mu yëkkati si këru laax, mu daal di yëkkati madda benn benn. Madda boobu mooy laa ilaaha illallah yaaram, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, Njambi borom daaru, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah yaaram.
War nañoo taxawal bés bi ci pénc ma, looloo tax bés bi des ci kër gi ba tey. Ñu nekkoon fa autorisation préfet am, gendarmerie, ñu bari duñ fi amee. Sanga Cheikh Moussa Touré keroog fekkee na ak yeneen kilifa ci biir kër Cheikh Moussa. Keroog la ñu Cheikh Moussa Touré néewoon ne jot ngeen autorisation saahir waaye jotagu leen bu baatin bi.
Bu boobaa ci ay néew la ñuy jéggi. Baye Ndiob taxaw wax loolu, mu ne ko jëmm joo am ndeysaan mook ñu ne ànd ba tey ji ci waar bi. Parce que bi ñëpp a dàkkee sëñ bi, ñu ne kër seen kër sëñ bi dootu fa dugg de, Baye Ndiob moo ko recevoir ci këram.
Bi mu ñëwee, mu wax ñu, waxtaan ak ñun, waxtaanu taalibe ak sëriñam, xamal ñu li nga xamante ni mooy dëgg-dëggay jaamu Yàlla, dëgg-dëggay jaamu Yàlla. Ku ko bëgg a def, yoon wi ngay jaar ba am ko.
Te képp ku mos wootal Yàlla nii la doon demee. Képp koo xamante ni yaa ngi déglu taarix góor Yàlla nii la mos a demee. Boole ko ci liggéey bi, ñoo xam ne loolu dafa bokk ci liggéey bi, lu mënut a ñàkk la. Loolu nag tax na ba saa bu ñu sunu xel dajee, maanaam yooyu jafe-jafe, ñoom dañuy yokkaat taxawit ci Yàlla.
Kooku mu dem ba am ngërëmam Cheikh Moussa, Cheikh Moussa xëy wàccee ko ne ko delluwaatal Dakar, soo demee li ma def ci yow, soo demee na nga ko tàllal. Waaw, sanga ñu ñëw Ndakaaru tey mu jàpp ñu def ci ñoon la ñu def ci ñoon ba tey ñuy nit ñi ñu koy delloo njukkal. Gis nga lii delloo njukkal la. Waaye di jiital ci nuyoo bi ak sant bi mooy seexuna maam Cheikh Oumar Ndiour Abou Rijaalullaahi. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom sàmm ko te guddal ay fanam te wéral ay cëram. Di nuyu ñoom Cheikh Pape Diop, ñoom Cheikh Gët, di nuyu ñoom Soxna Anta, ñoom Soxna Magat, sama ñoom yaay, ñoom madame, waa kër gi ñëpp ak góor Yàlla yëpp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu tamit samay mbokk taalibe ñi ma bokkal pays bi ci Pambal. Ñu jiital ci Cheikh Doum rek. Waaw, bu ñu nuyee Cheikh Doum rek nuyu nañu Maam Lamp, nuyu ñoom Cheikh Assane, nuyu ñoom Cheikh Daouda, nuyu nañ góor Yàlla yi dëkk Pambal yëpp.
Di wax ne ñu ngi ci 19e édition cantu Pambal, mu tombeek le 15 février 2025. Li wolof naan fekkee fekk defoon nañ ko daa fekki déwén dañuy baaxantal. Kon akasa loolu sant Yàlla. Di wax ne cantu Pambal yi yàgg nañ ko def. Di ci am mbégte ak kontaante bu baax, di ci sant Yàlla bu baax ci fekkee giñ ko fekkee ren.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen siyaare baax, di leen tatagal, di leen sargal, di leen jox seen wàccuwaay bi nga amee ci Yàlla. Ñaan leen yokkute ci zahir ak ci baatin ci darajay Cheikh Moussa, darajay ku dul Yàlla. Di ñaanal télé bi, site bi mu nekk télé Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci daraja borom daaru. Naka la ñuy def ba jot ci xam-xam bii nga xamante ni moom la Cheikh Moussa wootee? Ñun dañu nekk ay ndaw, ndaw kenn ku ne xam na li mu bëgg mooy yëngatu, ndaw li mu bëgg mooy daan doole, ndaw li mu bëgg mooy xam-xam. Ñu bàyyee ko fi dem Dakar di daan suñu doole ba Yàlla dogal ñu dajee faak jëmm ji ñu wax maam Cheikh Oumar Ndiour. Ñu dajee moom foofu noonu, fekkoon ñu bi ñuy dajee ñu ngi dajee ci benn daayira. Ba ñu dajee ci daayira ba, maanaam mu yëkkati sikkaru laax. Bi mu yëkkatee sikkaru laax ba noppi, léegi mu daal di ma wax ne yaaram ndax mën naa barkeelu tuuti waxtaan. Man ko bismillah. Mu daal di yëkkati madda benn benn. Madda boobu mooy laa ilaaha illallah yaaram, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, jaami borom daaru, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah yaaram, Seex Musaa, laa ilaaha illallah. Keroog sëñ bi madda bi la yëkkati ci daayira ba, bi mu yëkkatee ba noppee mu ne ma yaaram ndax mën naa barkeel tuuti waxtaan. Man ko bismillah. Keroog la ñu njëkk dégg ci moom muy waxtaan, waxtaan xam Yàlla. Ñu dégg ci moom muy waxtaan, waxtaan yegg ci Yàlla. Wax ñu ne Serigne Fall lii la toppoon Serigne Touba, wax ñu Serigne Touba lii la doon wootee ci jamono. Mu waxtaan lu yàgg. Keroog laa njëkk a dégg ci moom baatub amar dawama zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana mun yusru. Bi ñu yëkkati déggee baat bi mu waxtaan ci waxtaan bu am solo, ñu ne ñun de ay ndaw lañu, waaye kii ñu dégg waxtaanam kii xam naa ne góor Yàlla la.
Ak saay kon waaw, xam-xam bi ni ñu def ba jot ku dee ñu ngi koy jotee ci jëmm joo xamante ni maam Cheikh Oumar Ndiour Aboori Dial di généralu Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Waaye nag am na tur boo xamante ni waa Pambal moom la ñuy faral di ko wooye, mooy sëñ Abo. Ah, dafa fekkan dañoo nekkoon ay ndaw, nekkoon ci Parcelles Assainies. Ah, Yàlla sunu borom dogal am fu ñu doon féetee, am ci luñ doon yëngu, mooy mbirum saayir. Ba Yàlla sunu borom amaana am na lu mu namoon ci ñun ba ñu créé fa benn daayira. Chaque jeudi ñu fay sikkar. Sang bi nag jamono jooju mu ngi Cité Fadia. Dafa am benn guddi mu dégg sikkar si. Ci li mu ñu nital nee na bi mu déggee sikkar si xam na ne sikkar soo dee ñi ko sikkar dëkkuñu Ndakaaru. Ci la ñëw wuy si ñu, ñu ànd ak moom ci kuréel gi sikkar ba pare. Ak saa kon ah mu yëkkati benn benn lam googu mu waxtaan. Waxtaan bi intéressé ñu trop. Ah, ñu saafuwanteeg moom wax dëgg fa Yàlla ba li nga xamante ni maanaam moom lañ jot mooy xam-xam bi nga maanaam moom la Cheikh Moussa tasaare, sanga bi jox ñu ko. Waaye nag bi mu ñu ko joxee nekkoon na loo xamante ni li xawoon na metti la ci dund ko, parce que séeréer maanaam ñoom balaa ñoo dugg ci mbir foog ñu saytu ko ba mu leer leen. Moo taxoon début commencement woote bi fii ci Pambal amul luñ ci dajut nag, metti woon na trop, loo ne dégg nañ ko ci, ñu ngi ciy wax lu ne. Mais nag dafa fekkoon de maanaam lekkan loo xam maanaam xamuñu ko woon. Mais nag tey jii nekk na ñoo xam maanaam dem nañ ba comprendre ñun ci li ñu nekk luñ doon ak saay kon maanaam xam-xam bi ci gàttal daal maanaam nekkoon na loo xamante ni lu naqari woon a dund biir Pambal la. Parce que ñi nga xam maanaam ñooy suñuy waajur ci wàllu yaay, ci wàllu pap, maanaam bu ñu jékkee-jékki gis seen doom bi ci loo xamante ni lii maanaam xamuñu ko dina leen jaaxal. Mais nag dafa am loo xamante ni dafa am na benn paa bu fi nekk bu ko waxoon, nee na suñu doom yi nga xam maanaam génn nañ dem nañu wuti dara ci fu mel ni Ndakaar wala yeneen gox yu fasanti ko, mboolem gan buñ fi mës a andi, nee na ñun gan gi ñu andi kenn mësu ko andi ci dëkk bi.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla sunu borom bu baax ci bés bii nga xamante ne bésub sant Yàlla la, waaye bésub sant Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru la. Waaye di jaaraamal suñu sang, suñu wasila Baye Cheikh Omar Ndiour, di ko wax gàcce ngaalama, di ko ñaanal yàgg ak yokk barke Cheikh Moussa. Ndax suñu toogee fii bés ni ki tey ba toog ñu ñuy jox micro ñuy wax garax daa Baye Cheikh Omar Ndiour, ci darajaam lañ fi toogee. Ndax balaa muy ñëw ci ñun xamuñu woon dara, nekkuñu woon dara, tekkiñu woon dara. Waaye ginnaaw bi ñu dajee ak moom, jaxasoo ak moom, mu tabbal leer gi ci ñun, defe naa ne ci la ñu doon dara, ci lañ mën a toog ci tànt di wax ñu ñuy déglu. Mu doon mbir moo xamante ne mbir mu neexal nettali la, ndax jafe-jafe yi métti woon na trop. Te wax dëgg si Yàlla bi ñuy jot leer gi mooy ay Baay Faal la ñu woon naka jekk, ñu yëngu ci zikkaru laa, Yàlla atte ñu yoroon daayira Fadia comme ni ko góor Yàlla yëpp di waxee, ñu doon yëngu ci zikkaru laa. Wax dëgg si Yàlla mu faxe ba tàbbi ci ñun. Tàbbi googu nag mu tàbbi woon ci ñun, mu nekkoon mbir moo xamante ni bii lu nakari woon na nangu la jamono boobu, ndax jëmmam ji ne mu meloon neexuloon topp jamono boobu. Wax dëgg fa Yàlla, ndax boobu jëmmi Baay Faal la yor, laxasaay gi mu yor ak curu cara bi ak njeñ yi. Defe naa ne jamono boobu kuñ la newoon kii ab góor Yàlla la, leeru góor Yàlla mu ngi ci biir, wallahi doo ko gëm. Waaye mu ñëw wàcce boppam, oyofal boppam, xam ni jamono boobu bu ñu songee ak la mu yor, jàpp naa ni kon duñ ko wuyu ji, leer gi du ko mën a def ci ñun. Waaye dañu ànd ak ñun ci leer gi, ci sikkarulaa bi, ànd ak ñun ci sikkarulaa bi, ba wax dëgg fa Yàlla ñu dégg ci moom loo xamante ni mosuñu koo dégg ci bañ juddoo ak léegi. Ñuy déglu ay kàddoom, ñoo xam ne depuis bañ dalee sikkar wala da bañ dalee nekk ci daayira ba tey mosuñoo dégg li muy wax. Ba mu dalee wax ci Cheikh Fall itam ba tey, boobu Cheikh Ibra rek lañ ñuy waxtaanal. Ñu xam ni ba ñu dalee topp Cheikh Ibra ba tey li muy wax ci Cheikh Ibra mosuñu ko dégg. Ci la ñu dem nag laaj ko nag li muy wax ci Cheikh Ibra ak baatu laa ilaaha illallah, ku ko bëgg am nan ngay def ba am ko. Mënuñu loolu de mu ngi fi, mënuñu loolu mu ngi fi. Ba mu nekkee ca loola, après ci la ñu faxee ba premier daaru bi mu yóbbu ñu daaru. Premier daaru bi sa yóbbu ñu, dañoo ànd tombe daaru jot, mu ni kenn ku ci nekk na nga joxe barkeelu boo xam ne bii sama kër sëriñ bi nga xam ne fa laa takkee laxasaay, fa laa def 7 at, mu ngeen jox ma ma yóbbu leen ko fa. Kenn ko ni ñi génne 100 francs, ñi génne 200 jox ko mu dem daaru, mu tàbbal ko fa. Benn année bi ñëw mu ànd ak su ma juumul ñetti nit wala juróom-ñaari personne, mu ànd ak juróom-ñaari personne ci ñun, ñu ànd dem daaru, gis daaru na mu mel. Boobu daaru nee mu mel melu ko, ndax boobu nekk daaru am ndox booy naan jafe woon na, waxuma la ndox mooy sangoo wala booy toggee ca jamono yooyu, ndax mbir mi yàgg na de.
Waaw, di sant Cheikh Moussa rek en grâce maam Cheikh Omar Diouf. Waaw, démb moom maam Cheikh moom metti woon na lool. Bi mu dugg see tundu Pambal bi amoon na tartar boo xamante ne ah waaw metti woon na lool nag, metti woon na lool, tàngoon na jër, metti woon na lool, tàng na jër. Ah waaw, ñun ñëpp jamono yu muy ñëw wax dëgg fa Yàlla ñëpp àndoon mobilise ànd ak moom, ànd ak moom, gëm ko lool di tarbiya tout tànk yi kenn desul. Ñu def benn daayira, ñu sos benn daayira. Bi mu ñëwee daf ñoo formé, ñu def benn daayira góor Yàlla dara Seex du benn tàkkusaan la fi ñëw, benn bés la fi ñëw, mu ànd ak Seex Dum, mooy après tabaski, après tabaski xaw ma ñetti fanu tabaski xaw ma ñeenti fanu tabaski, jàpp ma bés yi, mais après tabaski la woon. Bi mu ñëwee fii, ah mu ñëw mu ne am naa gan, ñëw leen ziar. Ah dama ànd ak benn gan, ñëw leen ngeen nuyoo ak gan gi. Ñu ñëw nuyoo gan gi. Bi ñu nuyoo gan gi, waa kër gi yëpp dajaloo fee ci tàkkusaan fële, ñun ñëpp ñu dajaloo, ñu nuyoo gan gi, ñu ziyaar ko, gan gi dal, ñu dalal gan gi. Ah mu nuyoo ak ñun, xamal ñu moom mooy kan, ndax grâce Seex Dum moo tax mu ñëw tund Pambal. Waaw, bi mu ñëwee ah mu wax ñu, waxtaan ak ñun, waxtaan yu sar, waxtaan ñun waxtaanu taalibe ak sëriñam.
Waaw, di wax ne it Pambal toll la ci biir kër Cheikh Moussa. Xam-xam bi day ñu ngi ko fi dugalee ci darajay Baye Sanga Ndiour, mu nekk sanga bu tedd, sanga bu màgg ci biir Yàlla. Wax dëgg si Yàlla, mu nekk nit koo xamante ni it ku neex a àndal la. Yàlla dafa àtte nag ñun nag dañoo féete woon soowu. Bi ñuy nekk soowu nag ñu nekk ay ndaw. Ah bi ñuy nekk ay ndaw nag dëkk bi di Pambal, Yàlla dafa dogal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa yàgg ak baatu laa ilaha illallah. Ah doom bi nga xamante ni mooy tout tànk ci maam Serama Fall de Serif Assane Fall, moom mii lañ ma tuddee. Moom nag moo fi amoon daara. Daara jooju nag bi ñu nekk ndaw am na sunu magum taalibe bi fa nekkoon bu tuddoon Sëñ Daara mu mag, Daawda xiin mi moom lay roy.
Sikkar boobu nag ñun fii lañ ko jëlee dugg ak moom soowu. Bu ñuy dugg soowu nag Yàlla dafa àttee it ñu nekkoon di def ay daare foofu. Ci gàttal rek comme taarix la dañ koy tënk rek. Daare boo xamante ni nag ñoo sunu mbokk taalibe, sunu magum taalibe, sunu jëwrin mooy Cheikh Dum Tine ak góor Yàlla yu mel noonu, ñoom Maam Lamp, ñoom Baye Daouda, ñoom Cheikh Ale, góor Yàlla yëpp, ñoom Maam Cheikh Faye, ñu doon def daayira ci biir Dakar. Ba Yàlla dafa dogal daayira boobu ñu war ko def parcelle. Biñ ko defee parcelle ñu yëkkati daayira bi, sang bi it boobu moom mu ngi ci tool yi fajaa, moom mu ngi ningale foofu di yëngatu foofu ci wàllu mbay. Waaye fekkente ni nag dafa am dëkkuwaay fajaa fa la féete woon. Mais ba ñuy nekk ci daayira bi mu teewlu sikkar bi, moom mu wax na ci làmmiñam sikkar boobu ma dégg day dugg na Ndakaaru. Ci la dox ay jéegu ñëw mu fekk ñu fi ñuy secret, ñu nekk ci sikkar bi mu ànd ak ñun ci sikkar bi mu ànd ak ñun ba ni daayira bi wàccee. Bi daayira bi wàccee boobu xam nga comme ay Baay Faalu xaam ñoom la ñuy sikkar wàccee def ñaan, loolu la ñu xamoon. Ah, bi ñu wàccee sikkar bi Baay du bëgg a def ñaan, sang bi maam Cheikh Omar Ndiour mu jël loxo mu fekk su nii Baay dum mu ne ko ah dama cee bëggoon barkeelu ay kàddu.
Waaw, alhamdulilah seen Ali, ñun de Yàlla dañ ñoo natt, ñun dañoo yàgg bëgg xam-xam, ñun xam-xam dañ ko yàgg bëgg, ndax ñun kat laata ñoo ànd ak sëriñ bi di maam Cheikh Omar Ndiour, ñoon amoon nañu sëriñ, ku nekk xamoon na amoon nañu sëriñ. Wax dëgg si Yàlla suñu waxee te Yàlla tax rek amoon nañu sëriñ, waaye sëriñ boobu ñu amoon tamit luñ fa doon wut rek mooy Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla defal ko jàmm, Yàlla rek lañ fa doon wut. Waaye nag nekkoon nañ fa nekkoon goo xamante ne rafetoon na lool, ndax nekkoon nañ fa ay jàmbaar, nekkoon nañ fa ay ñaayo xare, ndax ñoon islam mosuñ cee yox yoxe, mosuñ cee wane benn yaafus. Kon tey fi ñu jaar tey ba Yàlla boole ñoog maam Cheikh Omar Ndiour, maa ngay wax ne rek mooy laa ilaha illallah, mooy li boole woon Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba, loolu moo ñu boole ñoon ak maam Cheikh Omar Ndiour Abou Rijaalullahi. Ndax ñoon kat dañ doon xeeñcu Yàlla di wër Yàlla, ñu daj ak sëriñ bi, sëriñ bi wax ni maam Sanga Ndiour wax ñu ne ku ma jox sa bopp te ba mag sa bopp mun dina la yóbbu ci Yàlla ba nga yokk. Mu taxawaat wax ne Cheikh Fall bu muy topp Sëñ Touba li taxoon mu topp ko, mu ne ko xam Yàlla rek moo taxoon mu topp ji ko. Ndax Cheikh Fall ku nekk xam ne laata moo ñëw Sëriñ Touba amoon na ay sëriñ su bari, toppoon na ay sëriñ su bari, sëriñ soosu mënuñu koo xamal Yàlla. Mu ne ah ki may seet ah du yéen, ah ki may seet ah bis bu mu gisee ah lépp lu ma ko laaj ci Yàlla ah dina ma tontu. Waaw, moo tax keroog bu mu gisee Sëñ Touba lu ma ko njëkk a wax, ah Mbàkke feeñ nga, Mbàkke feeñ nga. Mu ne ko ndongo lu nekkoon sa tànk, mu ne ko xanaa gis sëriñ bu àgg ci Yàlla bu mën a àggale jàmm ci Yàlla. Kon loolu moo ñu booleeg maam Cheikh Omar Ndiour.
Ñu ne kon mu mel ne kon wokkatu bu taseeg geeso, ndax ñun bëgg na bëgg Yàlla te moom mu yore Yàlla di joxe. Ba Yàlla dogalee nag maanaam ñu toogaat ab diir mu wooñu, mu ne dikk leen, dama bëgg jox leen mbootu murit, yoonu murit. Sëñ bi noonu lañ ko waxee, dama leen bëgg a jox lay yoo mbootu yoonu murit. Mu convoqué ñu, mu ngi nekk 6 fan mbaa 7 fan ci weeru koor la woon la tombeel. Mu woo ñu, ñun ñu nekk sept personnes, ñu dem foofu noonu toog ak moom waxtaan ak moom ba Yàlla dogal ñu sóobu. Ba ñu sóoboo tam yore suñu kurus di tudd Yàlla, commencé ci ne commencé ci ne commencé ci ne ci yooyu jamono ñu bari sax ñu jàpp ne ñii moom xanaa ko weeru koor gee tax, waaye bu koor gi jàllee dinañu arrêté. Koor gi jàll ñu continuer nekkaat suñu kurus yi, ci la ko coow li commencé nag naan booy léegi koo ci gis mu ngi yore kurus, mbaa duñu dof, mbaa duñu sànku, ñu ngi ànd ak koo xamante ne xamuñu ko. Lii daal moo nekkoon suñu njëlbéen ànd suñu ak suñu sang Mawlana Baye Cheikh Ndiour Abou Rijaalullahi.
Waaw, niñ def ba dugal ko Pambal taroon na, mais stratégie lañ tegoon, amul luñ ci dajut nag, amul luñ ci déggut. Mais nag Yàlla sunu ndimbalum Yàlla sunu borom moo ñu may ba nga xam ni am na ñoo xam góor Yàlla yoo maanaam ñu ngi biir Pambal, maanaam jot nañu xam-xam bi. Mais nag dañuy wolof day wax ne kenn ku ne ak ni ngay tojee sa bopp jina. Sang bi maam si Omar Ndiour dafa am méthode boo xamante ni maanaam moom la ñu jiyaare ba jàpp ñu, mooy diggante taarixu Serigne Touba ak maam si Ibrahima Fall, fa la ko jaaree. Di ñu ci waxtaanal maam si Ibrahima Fall nu mu def ba jëriñu Sëñ Touba ak kalimatu laa ilaaha illallaah gi nga xam maanaam moom la doon dundee biir kër Sëñ Touba, maanaam nu mu defoon ba jëriñu ci ba nekk Koo xamante ni dem nañ ba ñooy wooyee ko Baabul Muridina, sanga bi foofu la jaaree ba jox ñu ko. Bi mu ñu ko joxe ñu am ci yakkin boo xamante ni leer nañu ñun de liñ doon wër moo nekk nii. Ñu dëgër bopp nag, ñu nekkoon ñu dëgër bopp, dëgër bopp googu moo ñu may tey jii maanaam ñu agsi fii ak xam-xam bi. Donte biñ ñu ko jotee nag am na ñoo xam ne ay ndaw lañu sunu gannaaw ñu ngi jël tarbiya di tarbiya ba sunu joon tey. Mais nag jamono ji jël tarbiya neex na ci tund Pambal bi, mais bi muy métti dëgg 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 jamono ji ñu koy dund wax dëgg fa la mook tey maanaam wuute na. Mais nag ñu ngi ci sant Yàlla baax, ñi nga xam maanaam jàppoon nañu ñun sànko nañu réer nañu, ñoom xam nañ ñun ci dëgg lañ nekk. Te ci dëgg googu maanaam ñu ngi ciy wuy si tey ci bés bi. Maanaam bés bi bu ñëwee mboolem tund Pambal kenn du des, mboolem dëkku wolof yi ñu wër ñëppay ñëw ci cant gi. Te première ba demoon nañ ba kër gi nga xam maanaam fi la ñuy defee cant yi, wallahi lazim maanaam am na ñoo xam maanaam bëgguñu fi woon dugg parce que xamuñu woon lan la, mais tey jii sant Yàlla sunu borom la.
Ci jamono boobu benn at mi dellusiwaat ñu demaan mataat 25 personnes, man mi maa leen yóbbuwaat da ba Kaolack, wàcc oto bi daal di dem jëlaat minicar ñu mën a dem daaru. Jamono boobu ànd ak moom nag métti na. Ci la commencé dañuy wax cax yoo xam ne boo dee nit te Yàlla nar laa dimbali dañ ko laa cax yooyu, ndax buñ leen nee sëgg benn siggi benn jàkkaarloo Yàlla ay Yàlla mbaa jàmm nga am, jàkkaarloo ay Yàlla mbaa jàmm nga am. Boobu yow it en tant que Baye Fall nga yàgg dégg ñu naa la Cheikh Fall yàgg na ko wax sëgg benn siggi benn jàkkaarloo ay Yàlla mbaa jàmm nga am, te loolu mu ne loolu wér péng la te ñu xam ne loolu lu mën a nekk la. Ci lañ ko commencé dugg nag, ñu ne kon kii li muy wax lu leer naññ la. Ci lañ ko commencé laaj mu ne loolu yëpp mu ngi ci sekkar biir baatu laa ilaaha illallah. Ci lañ daal di sóobu jël tërbiya nekk ak moom ci daara bi, muy tëkk li ngeen gis daara Bambalaay di def daaru xiin, mooy tëgg ak bàkk, loolu ci cheikh bi la ko jëlee. Boobu ci moom lañ gisee mu yor xiin di ko tëgg di ko bàkk di sikkar. Ci lañ ne ba mujj gi ñun avant ñu gindee ko sax cheikh bi ci boppam yóbbu nañu Saar Saara daara ji foofu ñuy jàng sikkar foofu ak a tëgg. Noonu la ñu jotee leer gi ci moom. Mu nekkoon jamono boo xamante ni jamono bu compliqué, jamono bu metti, ndax jamono boobu ba ci 3 fanu weeru koor yi ñu jub si sax boobu meluloon nii. Wallahi bari na ko xam ne mu ngi ñëw 3 fanu weeru koor mbooloo topp ko, 100 nit 200 nit topp ko, boobu moom soboogul ci leer gi. 3 fan yi bañ koy sos buntu kër Cheikh Moustapha Cissé, buntu kër ñoom Habib Cissé ca ka sëñ Fallou Cissé, buntu kër ñoom sëñ Fallou Cissé ak ñoom Habib Cissé. Jamono boobu ñun nii ñu nga foon ànd ak Baye Cheikh Omar Diouf ak xam ñoo xam ne am ci ñoo xam ni sax Yàlla jëlee leen fi jamono, ñu doon ànd bokkoon ca ña ko fa doon taxawal. Boobu mbooloo mu néew la.
Xamal ñu li nga xamante ni mooy dëgg-dëggay jaamu Yàlla, dëgg-dëggay jaamu Yàlla ku ko bëgg a def yoon wi ngay jaar ba am ko, tette ñu, gindi ñu, ñu nekk feek moom, ñu siyaaranteeg moom, mu nekk feek ñoom, waxtaanal ñu ba ñëpp ànd ak moom, ba ñu créer ñu benn daayira. Daayira bi waa dëkk bi ñu bari ci la ñu bokkoon. Tout tànk ñu formé leen daayira, maa nekkoon seen jëwriñ ak ñoom soxna Njéemi, ñoom soxna Aminata, ya xawoon na yaatu. Ñu def kuréel samedi bu jot ñu kuréel, samedi bu jot ñu kuréel, buñ ko gisee buñ ko gisul ñu nekk fi mu ñuy tarbiya ci yoonu Yàlla ak yoonu Seex Musaa, mu ñuy tarbiya, ñu ñuy tarbiya ba jëmmi jamono. Ah, góor Yàlla yëpp jàpp, góor Yàlla yëpp jàpp, ñëpp ànd. Mu am benn jamono nag, ah waaw, xam nga rek seytaane mënul seetaan lu baax, fu mu xajul rek lay dugg. Seytaane dugg ñu, ñu bëree rikkee, ñun ñu des feek sëñ bi.
Noonu la ñu xamante ak sang bi, mu nekk xamante bu am solo, xamante boo xamante ni maanaam li mu jur dafa bare. Yàlla dafa àtte nag ci biir xamante boobu, maanaam sang bi ci la commencé ñëw. Bi muy ñëw ci sunu diwaan foofu la ñu commencé dem ci daayira bi, maanaam bu ñu àggee maanaam ñu yëkkati sikar, mu tënk ay kàddu ba ne mu ñu waxee su ma amoon juróom-ñaari góor Yàlla yi ma nangul dinaa leen yëkkati ba àdduna bépp seen leen. Benn guddi jot man ak Baye Doum Ak Cheikh Mamor ak Baye Dawda ak Cheikh Faye ak beneen góor goo xamante ni kooku jarul ma koy tudd, ndax kooku Yàlla suñu borom dafa dogal moom jëloon na tarbiya mais jotul yegg. Ñun ñi ñoo fa desoon. Ah, buñ jëlee tarbiya ci sang bi, mu ngi tombeek weeru koor, mu nekk jël boo xamante ni it jël bu am solo lañ ko jëlee, ndax biñ ko jëlee rek ci lañu am branchement boo xamante ni mosuñu ko am ci biir Yàlla. Ah, sunuy mbokk commencé wax xale yi day dañoo yor kurus, waaye kurus bi ki ñuy àndal, waa ji ñuy àndal moo leen ko jox, waaye ñoom werdi jinn lañ ciy werdi comme ni ñuy tuumalee góor Yàlla yëpp. Kon tuuma yàgg na ci pays bi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la pour maanaam ñii nga xamante ni tey maanaam ñu ngi dégg Pambal, ñu dégg taarixu Pambal. Weeru koor boobu nag ci la ñuy ànd ak sang bi ci yenn daara yi ci biir soowu, ñu ànd ak moom di ànd ak moom ak nu ñu jëlee tarbiya. Ci la Yàlla suñu borom commencé wàccee branchement ci ñun ki nga xamante ni ñu ngi ànd ak moom. Kon ànd bi nekkatul àndu caaxaan caaxaan. Bàyyi doom Yàlla suñu borom moom la njëkk brasé, mu xamal ñu ne jëmma ji nga xamante ñu ngi ànd ak moom, jëmma ji day ku jara warmaal la, ku jara jox gëdd la, ku jara tarbiyu la, ndax du morom borom la. Kii fuñ ko fekkate nañ ko sukkandiku raamal. Kàddu googu Yàlla suñu borom ci Baye Dum la ko njëkk a wàccee.
Maam Cheikh Omar Ndiour bi ñu ko gisee dañ ko jox suñu bopp, sukk jébbalu ci moom. Waaye bi ñu jébbaloo ci moom nag, liñ ñu jox mooy laa ilaha illallah. Baatu laa ilaha illallah lañ jox. Waaye keroog bi ñuy jox laa ilaha illallah nag, dañ ko tudd diir. Man de boo fekk maa ngi doon football, boo fekk maa ngi doon fecc soirée, boo fekk maa ngi doon def naka su dul noonu. Waaye keroog bi ma jëlee baatu laa ilaha illallah, keroog la ma baatu laa ilaha tere lépp. Dem naa ba sama xarit yi nga xam te ne maa ngi ñoom ñoo doon ànd sax, fii lañ doon waajalee di dem. Mais keroog bi ma jëlee baatu laa ilaha illallah, dafa mel ni lépp loo xam te ne caaxaan la, Yàlla nee na ma génn ci. Keroog bi ma jëlee baatu laa ilaha, keroog laa gëj a xam lan mooy football, keroog laa gëj a xam lan mooy làmba, keroog laa gëj a xam lan mooy lu bon. Billahi wallahi wa taalaahi. Kon baat boobu tey lu mu def ci ñoom mooy tey raxas nañu ci biir ak ci biti. Baat boobu moo defar suñu ruux ba suñu ruux set wecc, mu defar suñu dégg ba suñu dégg leer, mu defar suñu kaddu ba suñu kaddu leer, mu defar suñu gis ba suñu gis leer, waaye mu defar suñu tànk ba bu ñuy dox dañuy dox ci lu Yàlla gërëm, waaye mu defar suñu xol ba suñu xol kuñ la gis rek dañuy yaakaar yaa ñu gën. Ñoon Yàlla defal nañu loolu ba pare. Waaye nag li ci gën a neex nag mooy fi ñu sëñ bi yóbbu, fi ñu sëñ bi yóbboo gën a neex. Gis nga baatu laa ilaaha illallaah fu ñu yóbboo neex. Baatu laa ilaaha illallaah dañ koo tudd di ko tudd ba baatu laa ilaaha illallaah yóbbu ñu ci jëmmi Yàlla. Ñuy tudd baatu laa ilaaha di tudd baatu laa ilaaha illallaah, ñu egg ci jëmmi Yàlla, jëmma ji yóbbu ñu ci melo Yàlla ba. Ñu egg ci melo mi Yàlla ba, melo bi yóbbu ñu ci màkkama ba. Ndax baatu laa ilaaha illallaah day dàq di saxal. Laa ilaaha illallaah turu Yàlla la, waaye tur boo gis am na jëmm, waaye jëmm joo gis am na melo, waaye melo boo gis am na màkkama nag. Moo tax keroog biñ ko jëlee dëgg fu ñu yóbbu, maa ngi koy waxtaanee jaam yi sànq rek, ma ne leen baatu laa ilaaha lu mu def ci ñoom, dañ lay ne jak di xam li ne ci yow. Billahi wallahi wa tallahi, xool la nii nee na jak di xam li nekk ci yow, di tëdd guddi day xam li xew suba. Baatu laa ilaaha moo ko def ci ñoom. Moo tax ñu ànd ca góor Yàlla yi nga xamante ne ñu ñëw wóoluñu, yaakaar ñu, ànd ak ñoom te Yàlla tax ñu jël leeru Yàlla def ko ci ñoom.
Bi nga xamante ne sëriñ bi woo nañu ci xam-xam bi ñu ñëw wuy si ko, léegi dañoo toog ab diir tombeeg maanaam fii ci dëkk bii mooy maanaam kiwi dafa am góor gu mag goo xamante ne dafay sanc daara rëdd ko fi ci tànk boppam, mooy Serif Assane Fall naaru Kawsara Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Daara jooju nag maanaam am jëriñ ju mag ju fa nekkoon, ju fa nekk ju Serigne Daouda Dione. Serigne Daouda Dione moomu nag dañoo yàggoon miin ay sikkar ci moom. Comme ñun nag xam nañu dara ci sikkar ñun, te sikkar daan na am ay jamono, ñu dem ba jëmmi jamono sikkar boobu mel ne maanaam amatu fa, ñu ni kon nañ dekkal cosaan. Ñu daal di def maanaam sàkk, ñu daal di def maanaam sàkk korité ca ngoon, ñu daal di dem foofu ca daara ja yëkkati fa sikkaru laa, waa dëkk bi yëpp dajee fa, ñu tudd Yàlla, sëriñ bi waxtaan, après jaam bi tasaaroo. Ginnaaw gi nag sëñ bi xam-xam bi ne ci moom, mu ñu koy commencé di yotoon ndànk-ndànk ndànk-ndànk, kii jël, ñee jël, kii jëlee ba yàgg kee jël, kee jël ba yàgg kee jël, ba suñu borom dogal góor Yàlla ni ñu xawee yaatoo biir Pambal. Lii daal moo indi xam-xam bi ci biir Pambal.
Yooyu jamono.
Yooyu jamono Seydina Alioune taroon na. Seydina yaa ngi laal loo xamante ne lu doy waar la, ndax ci yooyu jamono tartar yi foo ko natt weesoon na ko. Ci lan xam nga doom dafa sori ci xol. Suñuy waajur ak suñuy mbokk, suñuy am di jàmm, Ñoom bi ñu ànd ak sëriñ bi dañoo jàppoon ne sëriñ bi ci lëndëm la ne, dañoo jàppoon ne sëriñ bi ci ak réer la nekk, dañoo jàppoon ne sëriñ bi daf ñuy sànq, dañoo jàppoon ne sëriñ bi daf ñuy jëriñoo. Ba taxaw ñu ne maanaam booy dee ñu ngi ànd ak waajoo xamante ni mu ngi jógee Dakar, ñu ciy wax sëñ Abo. Waa jooju fi nekk ni maanaam bu ñu seetaanee booy ak moom, waa ji dana yàq booy. Mu nekk tooloo xamante ne toolu tàng, parce que aw tund la, Pambal aw tund la, ay dëkk yu bëree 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 ñoo fi nekk. Te góor Yàlla yi yemuñ ci benn dëkk bii di Kiwi, waaye boo demee Ndioye am na góor Yàlla yu fa dëkk, ñoom Baye Laay. Boo demee Pambal ñoom Moussa Baye Fall fa lañ dëkk. Boo demee maanaam ci yooyu jamono ku ñu naan Mor ca kaat dëkk bu ñu naan Kaadaan, amoon na Cheikh tam ca Yindaan, am ki nga xamante ne mooy Baye Ale ci Kiwitin, ñoom Cheikh Assane, ñoom Mam Lamp Jon ci Kiwi Jon, ñoom sëñ Fallou ca Gogon, ñoo ñëpp ñu nekkoon ci góor Yàlla ak soxna yi, ñoom soxna Caaci, ñoom soxna Absa, ñu nekkoon fi nag Afrique bi teroon lool nag, parce que séeréer xamutoon loolu ci ay jamono. Dañoo jàppoon ne ñoom bu ñu génnee àll dañoo war a liggéey yem ci nag, waaye nag mbir mu diine bi daal amaanaa jëm ci wàllu xam Yàlla moom dese woon naa leer ci ñoom nag. Ñoom ba jaral leen sax ñoom ñuy def ay daje yoo xamante ne du jar du xaaj. Dëkk bi dajal na ko ay yoon yoon, waxtaanee li nga xamante ni maanaam mooy xam-xam bi. Ndakaaru daje nañ fi ay yoon yoon, waxtaanee li nga xamante mooy xam-xam bi, ci loo xamante ne du dajee waxtaan ci jàmm judd, waaye dajee ci yoo xamante ne coow lay am saa su ne. Ngir lan? Di ngeen bàyyi mbaa du ngeen bàyyi, di ngeen bàyyi mbaa du ngeen bàyyi. Ñu ne ñun dañ ku ñu jàpp jàpp lii, ku ñu bàyyi bàyyi ci lii. Ci lii la ñu àndee woon ak ñoom ci yooyu jamono. Waaye en tout cas seen naa leen li ma la ci mën a wax xanaa ab tënk lay doon, waaye fi nekk nii su ma la bëggee nettali li nga xamante ne xew na ci tund Pambal bii, loolu fu nekkee xajul ci interview bi ma interview, ndax loo xamante ne da nga dem ba fi ne nii sëñ bi demoon na ay jamono ba ñimatul dugg benn kër ci dëkk bi bu dul suñu kër gi. Dem na ba jëmmi jamono fi nekk nii bu ñu jëlee suñu ay njaal dem di ci nit di jaale ji, ñoom ñu jël njaal mi delloo ñu ko. Dem nañu ba waa dëkk bi ñoom seen jëmmi bopp maanaam ku ci am xew doo ñu ko wax, ca penc ba lañ ko daje woon, lañ ko réñee woon. Ku ñu naan Lamine Samba bu TFM tey jii nii moom la ñu woon ci biir boobu noonu, boobu mu ngi ci oxygène bu géejuwaay, mu ñëw foofu noonu ñu interview ko, ñu def réunion seen biir, ñu ne maanaam képp ku bokk ci waa kër Abo yow bu ñu xewlee doo ñëw, bu ñu xewlee itam ñoo soxlañ ci suñu xew bi. Suñu jigéen ñi dem nañu rooti ci benn xew boo xamante ne amoon na ci dëkk bi, suñu jigéen ñi dem rooti, ba ñu rootee paan pour war a yóbbu ci kër ga, ñu jël paan yi sotti ko, ñu ne suñu xew bi kenn du ko rax, ndax yéen waa kër Abo ngeen te ñun bokkuñu waa kër Abo. Ci gàttal daal sëñ bi xam naa loolu la lu ndaw la sax ci li fi xew, waaye li fi jaar yëpp bari na, waaye ma tënk ci loolu rek.
Tey ji am na yoo xamante ni man damay faral di wax ni wallahi maanaam dama koy rusa ni tali sax. Xam nga lu tax? Parce que ñeewante bi mu am jaamu ci jaamu Yàlla yi, mais am na ci loo xam ne maanaam mën nañ koo laal, mais am na ñoo xamante am na loo xamante ni wallahi man sama jëmmi bopp dama koy rus sax di ko nittali, parce que ngir doy waar gi mu doyoon waar. Loolee nag daj nañ ko ci. Man miy wax ak yow jëmm ju xeebu ji dem nañ ba exilé ma, jëlee ma Dakar, dañ maa exilé yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Fass Boye ngir lan ma tekkale ko sëñ bi. Wallahi lazim exilé nañ ma pour tekkali ma ak sëñ bi, mais ndimbalum Yàlla moo ma ci bàyyi. Dem nañ ba Ndakaar buñ daan def daayira dañ ma daan woo téléphone Fass Boye, Cheikh Doum Tine mu yónnee ma paas ma jógee Fass dem wala cant. Tolloon naa ci jamono jooju dund ci loo xamante ni lu doy doy waar sax, rus nañu sax toog di ko nittali. Mais nag lépp li ñu wax ne nattoo di kerkeraanul awliyaay ku weddi laajal xayrul anbiyaay ak say kon nittali yooyu ñu daan dégg ci góor Yàlla yi doon topp Sëñ Tuubaa, lu ne daj nañ ko. Tey ji wax dëgg sa Yàlla am na luñ ci ñam ñun dañ ko daan dégg ñu koy nittali ba mu doon loo xamante ni maanaam histoire bu rëy ci ñun, mais ñun dund nañu métti yu toll noonu ci biir Pambal gi. Mais lépp sant Yàlla la, Yàlla dara mayewut saraxiwut. Képp ku bëgg dara ci yoonu Yàlla foog nga jaayante te aw ci tànku mbër ya. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant ki nga xamante ni kii mooy sunu baay, di sunu wasila, sunu buntu ci Yàlla, di Maam Cheikh Oumar Ndiou Abory Dial.
Ba mbooloo mu néew la, waaye ñu continuer ànd ak moom ba benn jamono, benn at korti jot, mu nekkoon cant yoo xam ni jàng yoo xam ni yu faatu woon la suñu dëkk, mooy ci daara kër Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu jël bés boobu nag taxawal ko, man mii maa doon laajte addiyee ci jëmoon 50 50, defoon ko benn cahier Dakar. Korte jot nag ñun ak mboolem ñi nga xam ne ñoo sekk waar bi ci Pambal ñu bokk taxawal bés boobu, andi ko fii benn korte commencé. Jamono boobu moom ci boppam daan na ñëw suñu kër. Sama papa demoon na ba ne ma làmp xaw ma ndax nit ngeen ñu indil wala lan ngeen ñu indil, ndax Moo sax amoon jur sama papa wax ma ko, maa ngi photo yu ba tey suñu kër. Booba maanaam li muy wax nit mën naa dund 70 ans waaye doo ko mës a dégg ci Yàlla, ci Serigne Touba, ci Cheikh Ibra. Boobu jamono boobu képp ko xam ni kii daan na ñëw ci dëkk bi, am na ci ñoo xam ne bu ñëwul seen kër yóbbuñ leen foofu, maanaam ñooñ dañuy mere. Waaye ak jëmmam ji xeebu, mais soo ko dégloo bu waxee ba pare rek da nga xam ne li muy wax Yàlla kese la, loo xam ni maanaam day jógee ci xol tàbbi ci xol, da nga xam ne lii leer la, du loo xam ne da ngay wax ni xiila ak xaala la. Leer gi jamono boobu lañ ko jot, jàpp nag tax a bàyyi boobu coole démarré gul. Mu nekk mbir moo xam ne mi tawfeex ak sunu borom la bañ ko jotee. Mu nekk mbir moo xam ne mi maanaam dafa àndoon ay kiraama jamono boobu, dafa àndoon ay kiraama. Ndax kiraama mooy loo xamante ni lii maanaam dafa yéeme woon daal, dafa yéeme woon, dafa yéeme woon ni mu dugg see dëkk bi, dafa yéeme woon yoo xam ni daf ñu ko doon wax ci Dakar boobu ñëwul ci dëkk bi te mënuñu su ma demee Pambal lii ak lii ak lii gis naa ko fa ma nga Pambal ci message guy yi te boobu mësul teg tànkam Pambal. Lu yéeme laa lay wax. Bariwaan na loo xam ne ba mu egsee fii ba mu ci tegee bëtam la leen lii de waxoon naa leen ko ci Dakar, lee de waxoon naa leen ko ci Dakar. Lu yéeme ci loo xam ne boobu Yàlla da ko doon xamal lu bare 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 te boobu tegugu tànk mu ñu ko doon wax ci Dakar te boo egseegul fii. Bi mu ñëwee confirmation bi lu mu teg bëtam rek mënuñu lii de waxoon naa leen ko ci Dakar, te muy loo xam ne toog na ñu toog mu ñu koy wax te ñu xam ne lii moom mu ngi koy wax waaye moom ñëw tegagul tànkam fii, tegagul tànkam fii. Muy nit ku jàmbaare, nit ku am fit ci xam-xam bi, ndax bi mu koy dugal fi boobu dugal fi leer gi yombul. Waaye boobu ñun itam dañoo xam ne dañoo nangul Yàlla ni ñun ñooy jën yi nga xam ne ñoo téye mbaar mi. Loolu rek la, waaye du suñu njàmbaar de, du suñu njàmbaar moo ñu di ba fi déedéet. Bari na ñoo xam ne sooboon nañu ak ñoom waaye ñenn ñi àgguñu, ñenn ñi dañoo accidenté ci yoon wi. Kon du suñu njàmbaar moo ñu fi indi. Te ba ñu àndee ak moom yaakaar naa ne dund nañ ci loo xamante ni nii maanaam tawfeex sunu borom la. Saa bu ñu naan dem ba càgg ba ñu geesoo man sama kalaay dama sama geesoo dama naan du woon man, man dama yëg du woon man, ndax yooyu tartar wala yooyu jafe-jafe wala yooyu ay pax ak i kàmba ak i paq-paq yoo xam ne jaar nga ci ba romb ko, da nga xam ne yow du yow. Jamono bi loolu bu del siwaatoon jàpp naa ma du ma ko romb sax, du ma ko romb, ndax pays bi ma doon dund jamono boobu moo taxoon ma mën a traversé yooyu, ma mën a traversé loolu. Kon yooyu dund nañ ko fi, mu nekk dugg si boo xam ne bi dugg si bu amoon doole la, dugg si la boo xam ne bi fépp fu mu mës a dugg noonu la fay duggee. Mooy saa bu dugg see rek li kilifa ga daan wax, ganaar bu dugg see ci dëkk di ganaaru gan, moom mii sax moo ñu ko daan wax, ganaar yi dinañ ko cof fa ne mel ni du ganaar, waaye bu yàggee rek ñu xam ne ganaar la, ganaaru gan ci dëkk la, loolu la ñu daan wax. Ñu jàpp rek tëxa ba, mais bañ demee daaru xam ne gis daaru ni mu mel, ñu xam ne lii baatin kotto la. Waaye bu dee ci koomu saayir boobu gisuñu ko fa, ndax boobu barabu Cheikh Moussa be nañ ko defaree te moom mii mooy ki ko defar boo melagul ne. Kon boobu daaru lan moo fa amoon lu jaroon ñun ñu topp ko. Bu dee ci wàllu koom moom ëppali wu ñu woon koom, bu dee ci solo li ñuy solo moom solowu ko. Kon lan lañ ko toppee? Ndekete boobu leeru Yàlla kese lañ ko toppee.
Heure bu sëñ bi teewee ci dëkk bi ñu koy diŋat, di ko sànni xeer, di ko diŋat, di ko wax lu mitti, di ko wax lu tar, waaye teewul rek góor Yàlla yi jàpp te bàyyi rek. Ndax mbirum Yàlla ku ci nekk ku ne doo tàyyi doo sonn, doo tàyyi doo sonn te doo deltu ginnaaw. Ba taxoon ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ fi fekk ñu jàpp ba ins bii ñuy jàpp mu métti woon lool te tar. Balaa ñoo cant fii, cant yi day tar, cant yi day tar, ndax fu ñu samp ñu simp ne du fi amee, ñu ne dina fi amee, ñu bëri ne di amee, ñu ne dina fi am. Ba tey jii nag loolu noonu moo dox ba fii ñu toll nay tey. Góor Yàlla yi dund lu métti, dund lu tar, teew rek ñu jàpp rek ba léegi teew ñu jàpp rek ba ins bii nag. Man de li may tëñ xaw ma jot na xaw ma jot, waaye sama xol wallahi azim maam Cheikh Omar Ndiour Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kullukum góor Yàlla Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye nag maa ngi jaajëfal waa axlu bi ndax jàmbaar nañu lool, fu mu egg tey ñoom ñoo fa egg.
Yàlla nag dafa àttee Baye Dum moomu doon gi mu doon suñu jëwrin nekkul loo xamante ni lu ñu waxtaanee la.
Loo xamante ni Yàlla suñu borom moo ñu ko branché, mu nekk suñu jëwrin. Noonu la doon suñu jëwrin ci biir tundu Pambal gi. Ñuy ànd ak moom ci liggéey bi ba ne sang bi ñëwee Pambal. Ñëw gi mu ñëw Pambal nag fekk mu ngi tombeek la jouru Korité ba ci guddi gi. Fekk nag am na ay cant yoo xamante ni tey doon na fi am ci tundu Pambal. Serif Assane Fall moo ko fa sancoon ci daaram bi. Mais cant yooyu nag lu fayoon la fi, amatuloon, dañ ko bàyyi woon def. Parce que boobu fekk tund bi ñu nekk ne jikko ceddo jàpp na leen ba ñoom ñu dellu ci cosaan. Li ñu gëm mooy foo, mooy sabaro, musique, fuural, fubal, loolu kese la ñu gëmoon. Programme yooyu nag pour ñu wax la Yàlla moom mooy Yàllaay ponkol, Yàllaay ki jër a topp. Bàyyi doom mi nga xam ne tey moom la Cheikh Amadou Ndiour jàpp ba def ko Cheikh ci biir Pambal tey moom mbooleem seen programme yooyu lépp ci ay loxoom la nekkoon. Amul mooy fuural, mooy sabar, mooy soirée, mooy fubal, lépp programme yooyu yëpp lépp ci loxoom la nekkoon. Équipe dëkk bi nga xamante ni fii la ñu nekk dëkk wi moom moo nekkoon seen góol ci wàllu fubal. Mbir yooyu yëpp daanu ci kawam, Yàlla suñu borom mu ne xaaral nag ponkol mi nga xamante ni moo fa nekk yore seen mbir, xaaral ma rocc ko ci seen biir. Ci la ñu ànd ak sang bi ñu ñëw fii, ma dellu ci fi ma nekkoon, mooy cant yi nga xamante ni tey Serif Assane Fall doon na ko def fii ci daara ja. Cant yooyu fayoon, bàyyi doom ci xalaatam ci la ko Yàlla suñu borom yoor, mu ne comme cant yooyu maanaam nekkoon na fa te kenn déggatu ko fa, léegi bu ñu àggee Korité li ñu bëggoon mooy cant yooyu nañ ko def genre daayira, maanaam ñu jëm koo dekkal. Kàddoongu Yàlla suñu borom barkeel ko, bi mu ko barkeelee mu ngi mel ne bal bu tàkk, dëkk bi yëpp wuyu suñu ci bésu cant boobu. Cant boobu nag bi ñu ci wuyusee mu nekk lu am solo lu yaatu. Coow li nag boobu nag mu ngi déclenché, nit ñaa ngi wax xale yi li ñu yor ak ki ñu àndal, ñun xamuñu loolu, nee na xam nañu Yàlla, gis nañu Yàlla, yegg nañ ci Yàlla, te loolu ñun mosuñu koo dégg, mosuñu koo xam. Amul fu ñu àggul nag ci ay jafe-jafe ci biir liggéey boobu. Mu nekk liggéey bu doy waar, mu nekk liggéey boo xamante ni góor Yàlla yi nga xam ñoo féete Pambal ñu am ci taxawaay bu am solo. Maanaam mbokk taalibe yi nga xamante ni tey mooy waa Kër Cheikh Moussa, ñu dox ci doxeenu góor Yàlla pire, ñu mel ne ñoom Cheikh Habib Cissé, góor Yàlla yooyu ak ñoom Serigne Modou Cissé bu Thiès, ñu ànd ak ñoom ci ginnaaw sang bi, ñu nekk di xare Pambal, di xare Pambal ba fuñ ci amul ay jafe-jafe rek amul fii ci tund bi.
Sëriñ liñ koy toppee ndikee da ngaa réeree Yàlla, sëriñ bi xam Yàlla, nga bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, nga dem yaakaar sëriñ bi, sëriñ bi war laa xamal Yàlla. Waaw, sëñ bi lii la ñu wax. Waaw, mu ne képp koo xamante ne bàyyi nga sa ndey, bàyyi sa baay, nga dem topp sëriñ, mu ne li tax nga topp ko Yàlla la. Waaye sëriñ boobu nga topp te Yàlla tax, mu ne dalaa war a yóbbu ci Yàlla te Yàlla tax. Waaye ñu su ko jébbalu, sëriñ bi jox ñu laa ilaha illallah nag. Laa ilaha illallah googu tey moom lañ jàpp ba jëm yi tey, moo ñu defar biir, moo ñu defar biti. Waaye taarix bi yëpp fi ñu jaar ak sëriñ bi mënuñu ko wax ci benn fan. Waaw, waaye niñ def ba mu ñëw fii tamit Ndakaaru lañ ko jëlee. Waaye keroog biñ ko jëlee Ndakaaru nag dañoo ñëw wax ko suñu mbokk, wax ko suñuy waajur. Waaw, fii lañ ko waxee woon nag, ndax biñ ko indee fii nag dafa nekk lu bees. Waaw, biñ ko indee fii dafa nekk lu bees, waaye du woon lu bon. Nit ñi weddi woon nañu, waaye weddiwuñu ngir bañ ñu, waaye dañoo xamuloon lan ñoo ñu yoroon. Waaw, xamuñu ko woon. Dafay mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek biñ koy weddi dañ koo xamuloon. Sëñ Tuubaa biñ koy weddi dañ koo xamuloon. Seera Faal biñ koy weddi dañ koo xamuloon. Waaye ñun bi ñuy di xam-xam bi fii ci dëkk bii metti woon na de, metti woon na de, taroon na de. Waaye nag ci métti gi ak tarar gi yëpp ñoon dañuy xam ne lii li daloon Sëriñ Tuubaa rek la, li daloon Seera Faal rek la, li daloon gaa yu baax yëpp la. Ndax ku laal li gaa yi laaloon rek da ngay dégg li gaa yi déggoon. Waaye bu mu tax nag nga mber say mbokk, xam-xam bi ku ko yor bul mere kenn, ku la wedde bu ko mere, ku la tuumal bu ko mere, ku la sosal bu ko mere, ku la bañ bu ko mere. Ndax lu tax? Daa ñàkk xam rek, ñàkk xam rek. Waaye su xam amee rek nga yërmande, nga am yërmande tamit, nga bañ a forcer, nga bañ a wone leneen. Bu boobaa Yàlla suñu borom mën na laa dimbale. Waaw, ndax ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ne képp ku jiyaat ak jaase perte nga, perte nga. Sëñ Tuubaa nee na jiyaat bu mag, bu ndaw bi jeex na, mu ne bu mag bee des. Ñu ne ko bu ndaw bi mooy ban? Mu ne bakkan ak dunya. Mu ne bakkan ak dunya, ku leen fetal daaneel nga noonu ya.
Waaw, baas bii nga xamante ne moo taxaw tey ci yooyu jamono, maanaam mu ngi dooroon lu doy waar, ndax cant gi ñu fi njëkk def cere la ñu toggoon, beneen ba ci tegee ñu togg mbaxal, aw bëy la ñu reyoon. Ci gàttal ci yooyu jamono maanaam tànt ba du woon tànt bi melul comme nii, waaye ay tiblu yoo xamante ni ay bant lañ jëloon taxawal ko, mu xawoon doy waar lool ci penc ma. Benn yoon deuxième année, waaye troisième année ba nag ci la ko commencé déclenché ba waa dëkk bi tànt ñu suñu tànt, ñu def délégation ñëw mabba suñu tànt, ñu ne fii lu fay samp ñu simpi ko, ñu ñëw daaneel suñu tànt bi. Waaye ci tey ji nag tànt bi dañuy wax ni alhamdulilah rabbil alamin par rapport ak bu njëkk ba. Bisimilah seen
Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax. Bu duloon moom nag mu ñaaw, parce que démb am na ci lu ñu nekkoon doon ko dund, mais tey sant nañ Yàlla bu baax a baax. Moo tax bés bii saa bu delsee rek ak saay kun dafa am loo xam ne lu bari dañu koy fàttali. Waaw, am na bés boo xamante ni du ma ko fàttali, mooy cant gi li ko andi ci biir kër gi. Am na bés boo xamante ni bii sampa nañ tànt fee ci penc ma, waa dëkk bi ñii jaasi, ñii kuur, façon arme boo yaakaar andi nañ ko, ñu sempi sunu baas. Sëñ bi ne xeex loowuma kenn, bu kenn xeex, bu kenn saaga, bu kenn xuloo, ñëw leen ngeen sampa tànt bi ci biir kër gi ñu tudd fi Yàlla. Looloo andi tànt bi fii. Keroog gendarmerie ci biir kër gi la fanaan di surveiller, mooy commandant Tivaouane. Mu ñuy cant mu taxaw ci buntu kër gi, auto gendarmerie pick-up bi fii la fanaan ba bët set. Bi bët setee teg na ay fan, mu ne leen yéen ñi ngeen doon wax ni xamuñ leen li ñuy dund lan la, mu ne ñooñu de fanaan naa fa ci tànte, waaye lu dul kalimatu laa ilaaha illallaah ak xasidab sëñ Touba bi dund waxuñu ko fa. Sikkaruñu turu Yàlla lañ fa doon sikkar, waxtaan ci sëñ Touba, Yàlla, yonent bi, maam Cheikh Ibrahima Fall ak seen sëriñ maam Cheikh Moussa. Ci loolu lañ fanaan. Man bu ngeen waxee leneen nag mu jaaxal ma. Ci la leen wax ni ñii bàyyi leen jàmbur, ñu dund li ñuy dund ak yeneen yoo xamante ni maanaam làmmuñ mënu koo tudd. Dund nañ lii ci biir Pambal lu metti loo xamante ni, mais nag sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax la, parce que yoonu góor Yàlla moo yombut. Moo tax tey jii bu ñu fàttalikoo lool rek ndeysaan dafa am loo xamante ni ndeysaan day ñëw suñu xol, mu doon lu doy waar, mais nag lépp sant Yàlla lañ ko def.
Toppan nag tax a bàyyi, takk suñuy bët, takk suñuy ndigg, ànd ak moom di guddi di bëccëg ci daayira bi ba ñun ci dara. Boobu nag ndekete du woon ñun daal, du woon ñun, du woon ñun. Mbir mu am solo loon, dugg si bu am solo loon, bu tar bu metti, waaye metti ba tartar yëpp Yàlla suñu borom moo ñu ko téyel, téyel ñu ruu yi, téyel ñu jëmm yi ba ñu egg si fi ñu egg si.
Fu mu àgg tey jàmbaarte moo leen fa tax a àgg, ndax tey bu ñu déggoon wax wala ñu dëgërul woon bopp kon tey du am, waaye dañoo jàpp rek tëx a bàyyi. Maam Cheikh Omar Ndiour it jàppale ñu, tàyyiwul, sonnul, lépp rek bëgg yàllaam ak bëgg Cheikh Moussa moo tax ñu ànd ak moom ba tey ji waaw.
Dem na ba daari boobu pour ci gàttal dafa mujjee tas, mënatul continuer. Nga xamante ni àndu xaam ak aarif mënut a continuer, parce que ànd la boo xamante ni maanaam li koy lal mooy dëgg, te dëgg toogul ci xaam bi. Xakk saa comme xaam boobu dëgg toogul ci moom nag, ñun mëntuñoo dund ak ñoom. Léegi ñun nag Yàlla dogal maanaam ñun ñu des ak sang bi ci daari boobu. Maa ngi wax sànq ne man daari boobu ñun buñ ci daan dem biir parcelle ñetti 42 wala ñetti 35 da doon taxaw, ñun ñëpp ñu dugg ci. Bokkul ak ñun ñi nga xamante ni war nañoo fekk si ñooñu ci xàkk saa daari xaam bi, mu nekk mbooloo mu takkoo takkoo. Waaye keroog ci gàttal bi daari bi tasee, ñun ñi nga xamante ni ñoo fa desoon, ñun juróom-ñaar nit ñoo fa des, te juróom-ñaar nit yooyu sanga bi mi ngi ci woon ak si Habib Cissé. Kon mu nekk juróomi góor Yàlla ñu war a àngu liggéey boobu. Yaa ngi dégg liggéey boobu nag ñu dugg ak moom bi Pambal, ba ko sang bi dugalee bi Pambal, amul dëkk boo xamante ni tay maanaam leer gi yeggul foofu. Waaye biñ ko jëlee maanaam lépp loo xamante ni mi ngi woon ci affaire cosaan ci dëkk bi ci wàllu xërëm, lépp a yëngatu, mooy ci saayir mooy ci baatin. Dëkk bi may wax ak yow nii di kiwi, dañoo dem ba xërëm goo xamante ne sunuy maam ñoo ko yoroon, xërëm yooyu dafa yëngatu. Bi mu yëngatoo ñoom ñu taxaw ñu wootee ñu ne Képp koo xamante ni yaa ngi sant Tine, nga nekk doomu kiw yi, xërëm boobu da nga koy wuyu si. Wuyu si bi nga koy wuyu si nag, c'est force la pour nga wuyu si ko. Te maanaam nag biñ fa war a rey, nag bu ñuul la, te bañ koy rey gauche lañ koy reyee, duñ ko reyee droite. Kon xam nga ne loolu jikko yéefar dëgg la, loolu jikko ceddo dëgg la. Waxtaan boobu ñu ngi ko wooteen parcelle, ñu ne képp koo xamante ni yaa ngi doon doomu kiwi da nga war a joxe 1000 francs cotisation pour ñu jënd nag bi. Te maanaam foo mën a nekk ci biir soow, bu dee yaa ngi Sénégal war nga teew, boo nekkee bitim réew dañ lay sampal bant. Ñu woo ñu réunion boobu, mag baay doom ñoo fa dëkk kiwi ci góor Yàlla yi. Man maa njëkk a taxaw yëkkati leen, ma ne leen sama tànk bii rus na taxaw foo xamante ni maanaam gàtt boobu bañ koy loral, bañ koy lottal, amul wax bismillah, te gauche lañ koy reyee. Ma ne ko man la loolu, man sama tànk du fa dëgg. Am na sunu benn papa, rakku papa bu ndaw, mi ngi ci biir dëkk bii, mi ngi dund, ñun père lañ koy wooyee. Mënuñu di ngeen ñu wuy ci si saayir, di ñuy wuy ci baatin, li ngeen jënd takku-takku bomb la, demul fenn. Ma taxaw ma ne ko père, yaa ngi fi, maa ngi fi, Yàlla suñu borom dina la bàyyi fii, yow nga fekkee lépp, nga fekkee seede bi. Ñun foofu dañ fa dem tey, dañ fa dem ëllëg. Waaw, mu nekk loo xamante ni biñ ko jàppee jour boobu, biñ ko jàppee mooy xërëm boobu ñu waroon dem. Mën naa laa wax ne képp koo xamante ni ci dëkk bi nga dëkk, nga nekk biir Parcelle, nga nekk biir Sow, nga nekk biir Sénégal, yow ñëw nga fii ci dëkk bi keroog. Dëkk bi maire yi nga xamante ni dañoo màggat ba mënatu ñoo dox, ci ay saret lañ leen yëpp yóbbu leen foofu. Dëkk bi yëpp buntu boo fi dugg dañ koo takk ak genre du buum, mais xaddeen am na xiis ci génnee, ñu takk ko ba dëkk bi wër. Amul kuy dugg ci biir dëkk bi. Képp koo xamante ni boo amoon soxla pour nga jaar ci biir dëkk bi dem ci beneen dëkk, boo jëlee da ngay wër dëkk bi, waaye doo fi mën a dugg ndax gars yi dañ koo baare. Ci daraja Cheikh Moussa, xërëm boobu fu ñuy wax ak yow nii teguñu fa suñu tànk. Te du dëkk bi kese de, mbooleem seen foo xamante ni ci biir Pambal gi am na xërëm, yëngatu na. Kon nga xamante ni leeru Yàlla suñu borom dafa yàgg demee noonu, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar.
Waaw, léeg-léeg ñàkk a xam rek la. Mais jumaay bi ñuy def ci daaru nii, sëñ Mountakha moo yónnee ay ndaw ñu rëdd ko, mu ne bu leen ko def benn jumaay, def leen ko waa jumaayu Njaaréem. Courant bi ñëw, moom moo ko indi. Tali baa ngi ko ñu ngi koy defar, moom moo ko indi. Kon Cheikh Mountakha, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na mu yàgg fi di wér. Kon liggéey bi foofu la toll diggante Cheikh Moussa ak njabootu sëñ Touba, ndax Cheikh Moussa lu moom mu ngi ko jëlee ci njabootu sëñ Touba. Waaye sanga jur nag nu mu def ba jël ko ci Cheikh Moussa, ah sanga bi ma nga xam te moo ñu def nii, bu mu koy dem di toppee Cheikh Moussa, man dafa nekkoon kuy installé bâtiment, mu xëy bàyyi loolu dem toppee Cheikh Moussa juróom-ñaari at, juróom-ñaari at yoo xam ne tànkum nen solo ay sagar takkan gise yori kël la di wër di maajal, bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, sanga njur dem toppi Cheikh Moussa juróom-ñaari at, daa liggéeyal Cheikh Moussa, di liggéeyal Cheikh Moussa ba Cheikh Moussa ne ko njur bàyyi liggéey, njur bàyyi liggéey, te nga sax laa ilaha illallah. Kooku mu dem ba am ngërëmam Cheikh Moussa, Cheikh Moussa xëy wàccee ko ne ko delluwaatal Dakar, soo demee li ma def ci yow, soo demee na nga ko tàllal. Waaw, sanga ñuur ñëw Ndakaaru tey mu jàpp ñu def ci ñoon la ñu def ci ñoon ba tey ñuy nit ñii ñu koy delloo njukkal. Gis nga lii delloo njukkal la, kenn defal da nga koy delloo njukkal, ndax bis bi bisu sanga njuur la.
Jëf laaj nga laaj bu am solo. Yan kilifa ñoo fekkoon yooyu jamono? Bokk na ci sëñ Babacar Seck, Yàlla Yàlla yokk leeram te tax ci barkeem. Sëñ Babacar Seck teewoon na fi ci yooyu jamono, Sanga Ndiour teewoon na fi, sëñ Mor Cissé teewoon na fi ak sëñ Mahamadou Diop. Waaye ñi ci gën a ràññeekoo ci yooyu jamono mooy maanaam Sanga Ndiour ak sëñ Mor Cissé bu Thiès ak ki nga xamante ne mooy sëñ Babacar Seck. Ñoom teewoon nañ fi teewaay boo xamante ne ak Cheikh Moussa Touré, ak Cheikh Moussa Touré teewoon na fi ci yooyu jamono, mu taroon lool ci yooyu jamono. Moo tax sax ku mel ne Cheikh Moussa Touré am na benn anecdote bu ma ciy nettali, ndax moom ci jëmmi boppam dafa am benn dafa war a ñëw ci cant yi, mu dem ba Tivaouane war a ñëw te amul lu koy andi, ndik suñu groupe bi am jafe-jafe, oto bi dem ba Tivaouane, ñu kii woon ne groupe bi takk na sa ginnaaw, mënuñu koo jot, mu dem ba jël Cheikh Moussa Touré ba noppi na ñu soog a jot oto bi, te fekk dañ ko doon bëgg wax ne groupe bi tàkk na njibisil. Ñu ne kon Cheikh Moussa Touré lu oto bi demoon jëli ji, ndax cër gi mu am ci Yàlla warul dox diggante Tivaouane ak fii, te am na pas-pasu ñëw cant Pambal yi. Moo tax bokk na ci rijaal yi njëkk ñëw Pambal, moom Cheikh Moussa Touré bokk na ci rijaal yi njëkk ñëw Pambal. Sëñ Babacar Seck Bokk na ci rijaal yi ñëkk ñu Pambal mooy sëñ Mor Cissé, waaye ñoom ñëpp ñu àndoon nag ki nga xamante ne mooy suñu kilifa gu tedd gi mooy Maolana Baye Cheikh Ndiour Abou Rijallahi.
Waaw, dañuy wax ne tey jii de ñu ngi ciy jiital sunu baay ji di Baye Ndiobatin di waajur Cheikh Doumtine, mu àndoon ci ak magam bu ñuy waxe Baye Bokar, mu wàcca daawaati jékk, mu tombé woon nag cantu mbudaay, di ko ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. Kooku jëmm jooju Cheikh Doum tarbiye na ko ba gindi ko, moom Baye Bokar Tine mooy waajuru soxna Njéeme. Baye Bokar mook Baye Ndiobo lu ne daj nañ ko, lu ne daj nañ ko. Tund Pambal demoon nañ ba ñu ni sëñ Abo bés bu fi tegatee tànk ci dëkk bi dañ koy rey. Baye Ndiobo ne leen kenn ko ne yaa moom sa kër, kenn ko ne yaa moom sa kër, am nga droit maanaam teree ko mu dugg sa kër, mais sama kër maa ko moom. Képp ku takk tubay boo amee fit bu Abo ñëwee sama kër na nga ñëw naan da nga koy rey, bu boobaa doo ko defati. Bu boobaa ci ay néew la ñuy jéggi. Baye Ndiobo taxaw wax loolu, mu nekk ko jëmm joo am ndeysaan mook ñu na ànd ba tey ji ci waar bi ak Baye Bokar mi nga xam maanaam moo wàññee ko ci at yee passé. Ñu dooleel leen, ñu protéger ñu ci lépp nag. Walaay li moo ñoo ñu dooleel ba tax ji tey ji maanaam ñu liggéey bi àgg fi. Parce que bi ñëpp a dàkkee sëñ bi ñu ne kër seen kër sëñ bi dootu fa dugg de, Baye Ndiob moo ko recevoir ci këram, mooy waajur Cheikh Doum ba liggéey bi àgg fi tey.
Ndax boo gisee Seydina Aliou Daaru dëkk Pambal am na cant ñu fa organisé woon yoo xam ni cant boobu Jibril mu sëñ Aliou te ñu tuddee ko jàmm jeex na. Jibril boo ko nee jàmm jeex na xam ne jàmm jeex na, Pambal la woon. Mooy cant ñu organisé woon Pambal, Aliou Daaru moom moo ko organisé woon. Biñ demee ba waaj a ñëw am ñoo xam dañoo dagg ak seen i képp kenn ku ne la nga mën a yor ci arme moom nga génnaale. Ci lañ jékki-jékki ñun acca gaay yi jàmm jeex na, jàmm jeex na, ñu attaqué ñu, cant yu mujjul am. Ñoom Cheikh Ali Baye Fall mii am nañ fi cant njuuy, cant yi mujjul am, dañ leen a jël jàpp leen dóor leen ba ñu bëgg a dee, nangu seen i ëppërlool yi ñu yoroon, ëppërlool benn ba tey gisuñu ko, ba tey jotuñ ci, dund nañ ko fi. Man mii di wax ak yow sama waajur toog na fii ci kër ga, ma jëli waa cant am fii, ma yor oto boobu maa ngi yor Njaga Njaay, may jëli gars yi Dakar. Bi avant may ñëw nee na leen lamp ba egsee fii ma tàggale baat bi ak bopp bi, jaasi la yor, gisuma ko waaye loolu laa dégg muy wax. Jaar-jaar yëpp jaar nañ ci biir Pambal gii ak bi nga xamante ni bii war nañoo taxawal bés bi ci pénc ma, looloo tax bés bi des ci kër gi ba tey. Ñu nekkoon fa autorisation préfet am, gendarmerie ñu bari duñ fi amee. Loolu ñu nekkoon fa, sanga Cheikh Moussa Touré keroog fekkee na ak yeneen kilifa ci biir kër Cheikh Moussa. Keroog la ñu Cheikh Moussa Touré néewoon ne jot ngeen autorisation saahir waaye jotagu leen bu baatin bi, kon kaay la ñu dellu kër ga. Waaye bu ñu jotul woon ndigal loolu keroog Baye Cheikhou Ndiour ak mbaaxam ak yërmandeem ni ñu kaay la ñu dellu kër ga defee ko fa. Ci lañ ànd ñëw ba fii, gendarmerie fanaanoo garde fii ba bët set, ne ñu man de li ma déggoon ak li ma gis bokkut. Bu dee lii ma fi fanaanoo gis moom laa fi gis, danañ dem wax ko suñu kilifa. Kon macha allah loolu ay jaar-jaar loo xam ne mën nañ cee wax a wax a wax ren di diwén te du jeex te duñ ci dellu, te yëpp a ngi fi, waaye loolu yëpp Yàlla jeexal na ko tey grâce à Cheikh Moussa Ndiamé borom Daaru ci darajay Baye Cheikh Omar Ndiour.
Ndaw ñi li ma leen di soññee mooy lan? Jàpp tëx a bàyyi, gëm xam li ñu yor mooy lan. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak tawxiit biñ koy doxale, ak tawxiit biñ koy doxale. Maa ngi leen di ñaanal nag dégg tey jëfe, Yàlla xiir ñu ci seen bopp, defal leen dégg ak topp.
Waajuru Baye Dum keroog mu jël fitalam dugal ci ay bala fital, mu ne kon sama dund tey lay yem, sama dund ci kaw suuf tey lay yem. Mu ne képp koo xamante ni tey dugg nga ci biir kër gi nga ne cant yi du fi amee, sama fital gii ma yor bala fital ci yow laa koy jeexalee. Gendarmerie ñëw mu fanaanee fii taxaw ba bët set, waaye waa dëkk bi Yàlla suñu dogal kenn ñëw fi nag. Waajuru Baye Dum maanaam boo gisee cant Pambal bu amee saabu sang bi dugg see mu jël ay bala fital dóor ko ci kaw, kóllëre googu lay mottale. Parce que comme bala fitale keroog jàmmaarloo ci waa dëkk bi, moom ci bésu ndam bi la koy sox mu takk ci kaw ba ñu xam ne dëgg bi fi nekkoon démb ba tey moo fi nekk. Jamono jooju boobu liggéey bi nga xamante ni tey maam Cheikh Omar Ndiour mu ngi koy liggéey ci biir kër Cheikh Moussa, kiñ ci gën a àndal ci biir kër Cheikh Moussa mooy Cheikh Habib Cissé ak waa kër Cheikh Aliou ñi nekk ci ginnaawam.
Ak Cheikh Modou ma la wax sànq mu Thiès. Waaye ci jamono jooju it sang yi nga xamante ni ñu ngi doon teew fii, bi nga xamante ni maanaam jëlee nañ cant bi ci biir bayal ba ñu war ko indi fii, Cheikh Moussa Touré mi nga fa woon ak Sëñ Mbaye Seck ak Baye Dame Ngaye ak Jibril benn taalibe Cheikh Aliou bu ñuy tuddee jàmm Jibril jàmm jeex na, ak Cheikh Sidaat mu nekk góor Yàlla yàgg ci pays bi, ñu yàgg ak waa kër Cheikh Maam Cheikh Ndiour. Ñooñu jamono jooju ci li ma jàppagum ñooñu ñoo nekkoon ak ñun fii di doxal liggéey bi ba leneen la ñëw ci seen ginnaaw la ñëw.
Ndax Sang Njuur taalibe yi mu am Pambal, taalibe yooyu ñoo koy delloo njukkal. Dañuy ñëw fii ñu defal ko lépp, bàkk ko, kañ ko, xamal ko defal nga ñu, xamal ko jox nga ñu, xamal ko dimbali nga ñu, waaye xamal ko nag ah fekkoon nga ñu foo xamante ne waaye fi ñu ñëw boo ko dàkk foofu. Ah man amoon naa sëriñ bi, sama yaay amoon sëriñ. Man sëriñ bi li Sang Njuur def ci man, sama sëriñ bu njëkk bi góorgóorlu naa, def naa lu ne, mais su ko defoon ci man du ma dem ci Sang Njuur. Dañuy waxtaan rek. Man li Sang Njuur def ci man nii ba mbooloo war ma nii, sëriñ bi ma njëkkoon topp su ko defoon ci man kon du ma toppi Sang Njuur, ndax am naa fayda, am naa fulla. Waaye boo fekk nag Yàlla boole na mag Sang Njuur ci aras, mbir mi ci aras la. Waxoon na di nga jaar ci sëriñ bi, waaye di nga jaar ci sëriñ bi pour sëriñ bi nampatal la ci Yàlla, toftal la mbooloo. Moo tax nga dégg Moussa Ka naan Bamba daanu woon yoree dóor, baatin la lay jóor, est-ce que Bambay góor da doon jàpp murit bu tilim farul baax fóot ba mu set toftal mbooloo boroomam. Mooy ñoom ñi. Man jànguma benn téere di dañ may dugaluñu ma école di. Waaw, lu tax sëriñ bi jël leer gi sol ko ci man ba leer gi ma mën koo def ci nit? Du xam-xam boo xam ci kër la nekk, waaye dañ la koy sol.
Di jaajëfal Cheikh Moussa, di jaaramal Mawlana Baye Cheikh Ndiour Aboor Diallo, ndax olof ne bu lëg la ci alam na ko gërëmee coy. Bu ñu mën a jot ci xam-xamu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, mu wootee ko ci jamono, tasaare ko ci àdduna bi yëpp grâce à Baye Cheikh Ndiour Aboor Diallo. Ndax bi mu wootee Baye Cheikh Ndiour moo dem nampi ci moom ba regg, mu ñëw saxal ñu weenam, ñu namp ci ba màndi. Ween woowu nag moom lañ tàllal biir Pambal gii, moo tax kon dañ ciy sant di ko gërëm. Te Baye Cheikh Ndiour amal nañ ko cant goo xamante ne am na tàmbali waaye amul yem waay, ndax ñun dafa am fu mu ñu fekkoon, am fu mu ñu yóbbu. Ñun ay président organisateur la ñu woon. Dëkk bi bu daan am lu tuddee fuura bu daan am ci dëkk bi, man maa daan téye microcentral bi. Dëkk bi bu daan am soirée, man sama jëmmi bopp maay dem toppatoo siège yi. Dëkk bi bu daan am soirée, maa daan dem luy ay siège, dem luy autorisation, di jënti autorisation, maa daan yor lépp lu jëm ci wàllu organisation. Kon dem mosoon nekk président organisateur, mais ci wàllu saayir bi sëñ bi ci loolu la ñu fekk nag. Moo tax bi ñu fekkee foofu ñu xamul ne ci lii ba pare ñu bëgg ñu jël yóbbu ñu ci ak leer. Looloo waraloon coow leen kuréel ci dëkk bi, ndax kenn ku ne ci ñun foofu la ne fekkoon. Yemul ci man de, góor Yàlla Pambal yëpp la woon nag, ndax kenn ku ne sëñ bi dafa lay fekkoon ci loo xamante ne ay cappale ak ay caaxaan kese la la sëñ bi fekkoon nag. Mu jàpp ñu fa yóbbuñ ci Yàlla ba mu leer ci ñun, ba ñu yëg ko dëgg-dëgg yëg na. Moo tax kon tey dañuy wax ne alhamdulilah rabbil alamin, tey dañuy wax ne jërëjëf Baye Cheikh Ndiour, tey dañuy wax ne gàcce ngalaama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara, ba xamante ne tey wax dëgg fa Yàlla ñeewuñu kenn ci sëñ.
Waaw, li may soññee rek mooy sunu mbokk taalibe yi ak maanaam ñoo nàmp ci weenu Baye Cheikh Omar Ndiour, ñu dëkk ci Pambal, di leen soññ ci bis bi, lépp lu ci waay mën a jaayante ci bis bi di ci teew ak ci lépp lu mu mën a doon, maanaam ñu ngi ciy soññ ñëpp, parce que xam nañu bés bi ay cant lañ ko wooy de, mais jamono ji dina dem ba doon a gàmmu, nga xam ne fépp la nit di jóge di ñëw ci bés bi. Di ci soññ ñi nga xam maanaam mooy waa kër Cheikh Moussa, parce que Pambal dafa nekk bërëb boo xamante ne maanaam histoire la ci biir kër Cheikh Moussa, ñëpp xam nañ ko.
Leer gi ci boppam loolu mooy cosaanam, maanaam mooy li ma waxoon ci ganaar gi ñu suñ bi daan nettali rek. Ganaaru gan ci ay ganaar dañ koy fone lañ koy pamte pamte, waaye su yàggee ñu xam ne ganaar la ko moom. Sant Yàlla googu nag maanaam ci darajee Cheikh Moussa la, waaye ci barki Baye Cheikh Ndiour lañ ko jotee. Sant Yàlla googu mënuñu woon faxe ba duñ jaar fa, ndax lislaam la ak sharia. Jamono boobu lislaam la, ko ne xam ne lislaam gor la, fàq la, yoon ngay wut, waaye ginnaaw ba mu jeex nag li ci topp nag mooy sharia, mooy rafetal. Kon sant Yàlla googu suñ ko loolu duñ ko toppee kenn, duñ ko jàppee kenn suñu xol, ndax sëñ Tuubaa gënoon naa mettali, gënoon naa tarle, waaye ba mu demee ba ñëw dana jéggal naa mboolem bindeefum Yàlla yi. Bépp góor Yàlla Cheikh Moussa mais bu doon dafay toppante ba tey, kon yaakaar naa leer gi fii mu egsi du fi egsi. Daaru gee nam mel tey du mel noonu. Ña ko gënoon bañ ñu ngi woon biir këram.
Sëñ Tuubaa boo toogoon tey nga ne ñan ñoo ko gënoon bañ biir Mbàkke, kenn du la joxoñ kenn, te pourtant ay mbokkam ñoo ko sonaloon. Kon li ñu sëñ bi daan wax, lu bokk day niroo, kon loolu mooy mbir mi, lu bokk day niroo. Kenn ku ci ne say bokk ñoo lay njëkk a sonal, waaye so ba yàgg dañuy xam ne ñii li ñu yor dëgg la, njub la, ndax gisuñu ci ñàkk fayda, gisuñ ci ay caaxaan, lu dul liggéey, téye suñu baatu laa ilaha illallah ak secret bi ci biiram. Loolu la ñu xamee, moo tax ñu ànd ak ñoom ñëpp di dund baat bi tey di ci sant Yàlla.
Waaw, cant ak ngërëm le lépp dañ ko delloo Cheikh Moussa, ndax ñun duñ ci leen, dañuy xam lépp Cheikh Moussa la. Te képp ku mos wootal Yàlla nii la doon demee. Képp koo xamante ni yaa ngi déglu taarix góor Yàlla nii la mos a demee. Mooy li commencé ci yonent bi ba ci Cheikh Amadou Bamba, ba ci ñu mel noonu, ba ci daaro gee ñu nekk, ba ci Pambal gi ñu nekk. Loo tax loolu yëpp dañ koy dëxëñaat boole ko ci liggéey bi, ñoo xam ne loolu dafa bokk ci liggéey bi, lu mënta ñàkk la. Loolu nag tax na ba saa bu ñu sunu xel dajee maanaam yooyu jafe-jafe, ñoom dañuy yokkaat tawhid ci Yàlla, dañuy yokkaat góorgóorlu, dañuy yokkaat pas-pas ci biir Yàlla.
Waaye Sëriñ Tuubaa nag da ngay ñëwaat ci loxo Sëñ Tuubaa, sëñ ma ñaaw silla kàng fóori ma mu siiw mu kàng ma tasoon na daara ja nekku Bamba ñax ma. Sëñ ma ñaaw silla kàng fóori ma mu siiw ma yoroon 100 nit di leen jàngal, mu xëy tas daara ja mu ne ko Bamba ñàkk ma, mooy Bamba sol ma. Waaw, moo war ci la ko Sëriñ Tuubaa sol. La ko Sëriñ Tuubaa soloon nag moom lañ sa nga jur sol. Moo tax suñu waxee Yàlla la ñuy wax, suñu xoolee Yàlla la ñuy gis, suñu déggee Yàlla la ñuy déggu, suñu doxee ci Yàlla la ñuy dox, suñu xalaatee Yàlla la ñuy xalaat, suñu yëgee Yàlla la ñuy yëg. Ku ñu jëflanteel nag du ñu xëccoo dara. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Maam Cheikh Omar Ndiour, li nekk ci sama xol ci moom mënul génn ci sama gémmiñ, li ma ko yéene. Waaw, maam Cheikh Omar Ndiour yàgg te ànd ak wér, ndax bu yàggee te ànd ak wér léppay baax.
Ñëwuñu kenn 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 sëriñ lu tax, parce que ki ñu am doy nañu, doyloo nañ ko, te mooy Mawlana Baye Cheikh Oumar Ndiour ci daraja Sëñ Amadou Tedd ba Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kon tëj bi xanaa di jaajëfal góor Yàlla yi teew, waaye di la jaajëfal tam, di ñaan Yàlla seen site bii ñu ngi ñaan ci daraja borom daaru mu doon télé, ndax liggéey bi rafet na, liggéey bi yaatu na, ak mboolem ñu ci àndal nag Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Di gërëm ñu ñëw ci cant gi yëpp nag, mboolem góor ak jigéen, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci zahir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di wax ni waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di sant waa Kër Cheikh Moussa yëpp, ndax su ma nee waa Kër Cheikh Moussa rek bàyyiwul kenn, ndax liggéey bi maanaam yéene biñ ci am bu ñu déggee cant Pambal rek maanaam du ñu amata sago fekk teewuñu fi. Kon loolu rek dafa doy sant Yàlla, ndax Pambal tool la ci biir Kër Cheikh Moussa, loolu moom lu jar a bàyyee xel la. Waaye góor Yàlla yi nga xam ñoo féete Pambalet ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Waaw, dañ ñaan Yàlla suñu borom it bés bi ñu yàgg koo teewee, te lépp luñ ci def rek bu déwee ne Yàlla suñu borom mën loo leen lu gën a kawee loolu. Ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikh Moussa darajay Baye Sanga Ndiour, Yàlla suñu borom defal ñu ko.
Ñi nga xamante ni ñu ngi adhéré wu ci Ecran Média, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, la dalee directeur général ba ci suuf, ñu ne di gërëm, di ñaan ñaanal yàgg ak yokk. Waaye di gërëm it képp koo xam ne ki taalibe Cheikh Moussa nga te nga nekk Pambal, waaye di gërëm it taalibe Cheikh Moussa yi nga xam ne nekkuñu it Pambal. Bu ma nee taalibe Cheikh Moussa yi nekk Pambal, dañ ciy jiital Cheikh Doum Tine nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ kër Baye Cheikh Ndiour fii ci Pambal. Ñoom Baye Moussa, ñoom Cheikh Assane, su ma tegee ngërëm geeg cant bi rek ci seen loxo, defe naa ne teg naa ko ci mboolem taalibi Cheikh Moussa yi nga xam ne ñu ngi biir Pambal. Kon liggéey bi bés bi bés la boo xam du bésu Baye Doum, du bésu Cheikh Lamp, du bésu Cheikh Assane, du bésu Cheikh Ali. Bés la boo xam ne bii bésu Cheikh Omar Ndiour la, waaye bés la boo xam ne bésu Cheikh Moussa la. Suñ nee bésu Cheikh Omar Ndiour la nag, càllale la ci moom la jaaree egsi ci ñun. Kon suñ jëlaatee bés bi dañ koy delloo ci moom rek, moom mu delloo ko ci sangam ba Cheikh Moussa, comme ni ko Cheikh Moussa di delloo ci sangam ba Serigne Touba. Kon moo tax loolu la ñu amoon kàddu yi ñu tàggatoo, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal sunu xalif général di Seydina Aliou Cissé mu yàgg fi lool te wér, Yàlla guddal fanam te wéral cëram ca barke Cheikh Moussa, barke kulli rijaalullah.
La ilaha illallah ya Rabbi, la ilaha illallah, la ilaha